Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Seetaan ma ni borom loxo bi. Rëg-rëg, seetaan naa sa jàkkaarloo bi léegi, yow ak Sa Thiès. Waaye rëg-rëg, yow ku réew nga, amoo benn yar. Waaw, yow amoo benn respect. Yow, Sa Thiès moo la gën a am respect. Yow da nga réew. Sa Thiès dina la noq nag, dina la noq ba nga duul. Waaw, Sa Thiès moo la man fuuf, dina la noq, duma la, daan la. Yow rëg-rëg, nit ku réew nga. Yow ak kële nu ñu koy waxeeti, Liiru Jaan. Liiru Jaan moom dafa ñàkk jom. Barki dee moo Njaay mu ngi may saaga ndey te xamul ni maa ko gën a bulleeku. Yow Liiru Jaan, lu ñaaw lu ne nga wax ko Sa Thiès. Sa Thiès mi nga xamante ne dafa baax, yaru, kenn du ko dégg ci ay coow. Sa Thiès rakki Balla Gaye moo gën a yaru fii. Waaw, yow da ngaa réew. Yow rëg-rëg, ku xamadi nga, day la noq, duma la, daan la nag. Dégg nga li ma la wax? Na nga am yar. Gisoo Sa Thiès nu muy.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.